Gaa ñi, chroniqueur bi nga xamante ne moo di Pape Sané, ginnaaw bi mu defee révélation boobu, wax ne moom yor na ay preuve ci li nga xam ne kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, yëkkati na ko. Moom chroniqueur boobu nga xam ne moo di Pape Sané, tey convoqué nañ ko, war na dem wuyu ji ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Léegi nag, li am ba am mooy xëy na preuve yi nga xamante ne wax na ne am na ko, xëy na dana ko génne. Bu ko génnee it, bu boobaa ñu xool, parce que moom Ousmane Sonko waxoon na ne moom gouvernement bi mu jiite, képp kum dégg ne laal nga loo xamante ne moomu du alalu réew mi nga, bu boobaa keroog dinañ tekki sa ndombol tànk. Waaye tamit Pape Sané, su fekkee ne kàddu yi mu yëkkati du dëgg tamit, bu boobaa it yoon mën na dal ci kawam, parce que un ministre de la République, am na yenn accusation yu rëy yoo xam ne boo ko waxee jëmee ko ci moom, mun nga ko discréditer, waaye tamit mën nga tax sax discréditer gouvernement bi nga xam ne dafa am loo xam ne dañ ko jaayoon Sénégalais yi. Kon Pape Sané, tey dinañu ko déglu. Bu ñu ko dégloo, mu indi ay leeral ci kàddu yi nga xam ne wax na ko jëmee ci ki nga xamante ne mooy ministre bi nga xamante ne nii moom mooy jëflanteeg homme d'affaires boobu. Homme d'affaires boobu mën a jukki ci benn banque lu tolloog 6 milliards. Donc loolu daal, bu ci kanamee tuuti xëy na dinañ ci xam dara, waaye daal ci gàttal, ki nga xam ne moo di Pape Sané, daañu ko déglu tey.